Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne. Jàngat, jàngat, jàngat cey jàngat. Ana lu ñuy jàngat foofu? Xanaa lépp lu xew ci réew mi. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h. Jàngat dina dugg ci dëkk bi, wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi. Duñu bàyyi benn fànn, waaye nag danañ am rubrique éducation. Jàngat du bàyyi benn domaine. Danañu waxtaanee éducation, culture, sport, politique, justice, maanaam lu aju ci wàllu yoon. Ana jàngat ñan ñoo koy présenté? Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum. Kon sa xel day daj actualité oblige ciy jàngat. Mbokk yi, seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV. Aboneel te seetaan bi la émission. Jàngatam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat. Jàngat daal mu ngi nii. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la, wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg dellusi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñuy déglu ci cabinet Tawfekh TV ak ñu seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey ñu am waxtaan bu spécial ngir ñu jagleel ko sunu mbokk yi internet yi nga xam ne ñoo abonné ci cabinet Tawfekh TV. Ñu ngi leen di wax ngeen gën a abonné, ndax loolu mooy tax lépp lu ñu dugal incha allah rabbi da ngeen ci mën a jot. Tey nag ñu ngi am mbokk mu ñuy wax Alxayri Sall, nekk doomu daara, nekk boroom xam-xam. Danañ waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ni bi lu xew ci biir réew mi danañ ci waxtaan ak moom, waaye tamit moom it danañ waxtaan ak moom ci fànn yu bare bare bare, waaye ñeel actualité réew mi. Waaye incha allah rabbi danañ leen joxaat beneen émission boo xam ne danañ ko am ak moom. Bu boobaa mooy seen émission Ganu L'Islam. Boobu danañ ko jël incha allah ñu waxtaan ak moom ci yenn yoo xamante ne bi surtout azaka jag yooyu, loolu dañ koy jox bii di ñëw incha allah rabbi ñu mën ci waxtaan ak moom. Li ñuy jëkk def rek mooy daal di koy jox kàddu gi. Alxayri, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Wa rahmatullah wa barakaatu. Alaaji Malick Sall, borom kawale Tawfeex. Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay Ziyaara bu baax, ñu ngi lay fay.
Nuyu képp ku ñuy bàyyi xel ci cabinet Tawfekh TV. Ñu seetaan wala mu ñuy déglu, di nuyu ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi yëpp. Wa tabaarakalla, macha Allah, directeur bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, waaye yow di la xaasal nuyu yow mi nga xam ne yaay président directeur général bi. Di nuyu mboolem jullit, di nuyu waa Latmingué, ndax am nañ fa ay mbokk muy challenge.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, fa tabaarakalla, macha Allah, di koy teg sa loxo. Di la wax bisimilah.
Macha Allah. Macha Allah, jërëjëf Alxayri Sall, Alxayri Sall wala président Alxayri Sall.
Waaw, président Alxayri Sall, ndax rêve bi loolu la, incha Allah.
Incha Allah rabbi, macha Allah, danañ ci ñëw ci biir waxtaan bi. Tey buñ bëggoon a xam ki ñu dalal sunu gan Alxayri Sall, lan nga ñu mën a wax sa jaar-jaar, fan nga ganee àddina, fan nga dalee jàng, actuellement ci loo nekk, say projet ëllëg yëpp? Tey boo ñu doon présenté ki ñu am tey, man huwa Seydi Alxayri Sall?
Waaw, sama tur dëgg Mahamadou Moustapha Alxayri Sall.
Mouhamadul Moustapha Alxayri Sall.
Di doom si kilifa gu mag ñu naan ko Sëriñ Muudu Atta Sall. Waaye di sët si Mamadou Bamba Sall.
Te Bamba Moodu.
Mamadou Bamba Sall, borom Bamba Moodu. Mi nga xam ne moom lañu tuddee suñu maam Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Wallaay ndeysaan.
Mamadou Bamba Sall moo jàngal Mamour Anta Sali, mooy juru Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul. Nekk doom si sëñ Modou Atta Sall, xam naa ne bari nañu ko xam ci réew mi, borom xam-xam bu mag la woon. Doon jàngale alquran, doon jàngale xam-xam foofu si diwaanu Saloum. Dem ba sax ci dëkk boppam ñu naan ko Fass Bamba.
Fass Bamba, Fass Bamba fan la nekkee?
Fass Bamba mu ngi région Kaffrine, département bu Koungheul, maanaam diggante moom ak Koungheul xam naa 4 kilomètres lay mat.
Xam naa daal bés dina jot da nga ñëw rajo Lat FM ñu waxtaanee sëñ Ahmadou Bamba Sall boobu.
Incha Allah, loolu danaa si kontaan trop.
Incha Allah, kooku danañ ko waajal, du yàgg sax incha Allah.
Maa ngi gane àdduna nag Mbadianeen. Gisa si Koungheul.
Mbadianeen, waaw.
Foofu la sama waajur njëkk dëkk laata muy sanc dëkk foofu la, maanaam lépp si dundam mën naa la wax ne foofu la ko defee, Mbadianeen. Mbadianeen moom ngay romb rek dugg Koungheul.
Dugg Koungheul, macha Allah.
Ab dëkk bu ndaw la nii rek. Sama waajur fa la nekk lépp si dundam. Jiyee ko fa dem sanc dëkk boppam, mooy Fass Bamba bu mu lay wax.
Dëgg la.
Fa la njabootam nekk, xalifaam wala nekk, ñu koy nuyu, Cheikh Ahmed Dame mooy xalifaam, ñu ngi koy nuyu, di nuyu njaboot bi yëpp. Le 15 septembre 1997 la gane àdduna foofu ci Mbadianeen.
97 wala 87?
97.
97 tuutiwul.
Ah, da sama waajur moo ko bind. Dabax dafa génn, sama waajur. Dabax dafa génn àdduna sa ëllëg si man mu juddu.
Ok, ah ok.
Dabax la 14 la génn àdduna.
Waaw.
Maa wax da si Dabax la 14 septembre.
Waaw, yow nga gën a àdduna la 15 septembre.
Le 15 septembre 1997.
Ndeysaan. Macha Allah.
Nekk tombeeg weeru gàmmo, ñu tuddee mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, altine, bisu altine laa juddu, weeru gàmmo. Ñu tuddee mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mahamadou Moustapha.
Macha Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Kon alxayri gi moom lu ko ci andi?
Sama sëriñ bi ma jàngal xam-xam, sëriñ Alxaaji Mohamed Dramé.
Waaw.
Nekk Kaolack, di borom xam-xam bu mag bu ñëpp ràññee. Di taalibe Cheikh Modou Xaali Mbay, def naa da ngay dégg si Taïba Mbène.
Waaw waaw.
Moo ko jàngal, sëriñ boobu moo la tuddee alxayri ba léegi mu siiw, macha Allah.
Macha Allah, noonu am na solo.
Làmbañam moo barke ba alxayri gi sax muur na sama tur.
Moo gën a siiw, moo gën a siiw. Noonu am na solo. Nga tàmbalee jàng ban dëkk?
Maa ngi dal jàng 2003.
2003.
Si dëkk bu ñuy wax Aynumaan Tambidu.
Kilifa gu mag ñu naan ko Cheikh Alaaji Ibrahima Sall, nekkoon wëllëre sama papa. Moo ma dalal jàng alquran. Ba ma ba jàngee ba wàcc, mu yóbbu ma Thiès, benn mbokk mu nekk Thiès. Ñu naan ko
Kon yow ci sa 6 at yi nga dal jàng.
Waa kay.
Macha Allah.
Man naa ne 6 ba sax nekk naa fa ba mu jeex sax ma doog a dal jàng, parce que dama fa nekkoon noonu, boobu dama xawoon a ndawe trop. Nekk ci daara ji noonu ba si 7 at bi si laa doog a dal jàng. Waaye daal li gën a kii mooy 2003 daal laa dem foofu.
2003.
Waaw.
Macha Allah, noonu am na solo. Nga jàngee ci dëkk bi, fàttaliwaat ñu turu dëkk bi.
Cheikh Alaaji Ibrahima Sall.
Waaw.
Ay na man Balaa jàngee ba wàcc kaamil.
Moo la jàngal. Waaw.
Mu yóbbu ma ci benn mbokkam ñu yo sëñ Ousmane Sall Thiès.
Sëñ Ousmane Sall Thiès, waaw.
Balaa mottalee. Ba fa mottalee nag, nekk naa foofu xaw fa yàgg. Ba 2014 si laa ñëw Kaolack.
Ah, 2014.
Laa ñëw Kaolack ci loxo Cheikh Alaaji Mohamed Dramé moom ma lay wax.
Waaw.
Moo ma dalal xam-xam. Li ma jàng ci xam-xam lépp moo ma ko jàngal. Xeetu fànn yëpp moo ma ko jàngal: fiq, luxa, nawu, grammaire. Grammaire mooy nawu, miraas, xaruut, mantiqa, yëpp moo ma ko jàngal. Moo ma jàngal daal ba tafsiral ma. Waaw, moo ma jàngal ba tafsiral ma. 2020.
2020.
Ma nekk fa ba 2021 mu dellu tafsiralan ma. 2021. Ma nekk fa ba la 4 avril.
Waaw.
Si la ma yeewi, indi ma dëkk bu ñuy wax Paracel.
Paracel.
Sampal ma fi daara. Paracel booy génnee Kaolack jëm Kaffrine.
Waaw.
Boo rombee Kawun, Màkk Kawun, Paracel nga see teg ci kaw tali bi.
D'accord.
Balaa nekk alhamdulilah, balaa nekk yor fa daara, alhamdulilah, di jàngal doomu jullit ñi alquran.
Kon nga yor
Alhamdulilah, Yàlla ñu si defal ndimbal bu baax a baax.
Serigne Mouhamadou Sall Alxayri moom marié la wala marié gul?
Alhamdulilah, 2021 boobu nga xam ne laa tafsir. Si la ma sëriñ bi yeewu, si laa takk sama aawo. Weeru korite si laa takk sama aawo.
Waaw, weeru korite.
Waaw, alhamdulilah, sëriñ bu mag boo xam ne mooy itam sama wëllëre papa la, moo may aawo, ñu naan ko sëriñ Moustapha Gammu.
Sëriñ Moustapha Gammu.
Waaw.
Macha Allah, moo la may aaw. Kon buñ déggee aaw, kon yaa ngi am ñaareel wala yaa ngi wax waxi ñaareel, ndax maa ngi dégg nga ne moo may aaw.
Yàlla dogal na gàmmuwaat bi passé nii si leen ma may. Sama nijaay si la ma may ñaareel.
Macha Allah.
Mooy xale boo xam ne macha Allah dafa jàng alxuraan bu mokkal.
Macha Allah, yal na Yàlla barkeel.
Amiin amiin, incha Allah rabbi, Yàlla dogal na daal incha Allah ama gum leen ñaar incha Allah.
Incha Allah, yal na Yàlla barkeel. Bu dee pare nga it, Yàlla may la fit ba nga amaat yeneen ñaar mu gën a mat incha Allah.
Ah, incha Allah, waaye xam naa kooku moom jarul yàkkam.
Ah, incha Allah. Léegi ñu jékki-jékki rek.
Mën nañu taxaw ba si kanam ak kanam si kàttan Yàlla.
Macha Allah. Léegi ñu jékki-jékki rek Alxayri Sall na teel ci langue politique bi, bëgg a bokk ci ñuy laaj réew mi. Ba ci sunu gëstu yëgoon nañ ci yow nga waxoon ne doon nga programme pour doon candidat ci élection yi ñu génn, waaye dañ la kale woon par parrainage. Loolu moom nu mu demee boo ñu ci dellusiwaat woon?
Waaw, xam nga dañoo gis réew mi nu muy doxee. Nga xam ne réew mi tànk yi muy doxee, pour mu mën a jaar yoon daal, doomu daara dana ci bokk. Pour mu changé comme niñ ko bëggee, waaw, doomu daara dana ci bokk. Yoo xam ne da nga mën a appliquer ahkaamul islam, atti l'islam.
Kooku moom fekk mu ngi ci loxol ni mu fi gis nii, gëwuma dana am li mën a changé ba mu na ko l'islam bëggee daal. Doomu daara daal gëm naa ne moo xam.
Même ñii ak ñi fi nekkoon muy gouvernement Macky Sall, wala même ba ci ñii sax, amoo ci yaakaar ci ñoom ci côté boobu?
Dégg ma la.
Ma ne ñii président Diomaye Faye mi nga xam ne moo nekk ci nguur gi, wala président Macky Sall, xam nga yow ci ba ngay doon candidat boobu président Macky Sall moo fi nekkoon comme président de la République.
Waaw.
Mais la nga doon gis ca jamono jooju moom nga continuer gis ba léegi ci régime président Diomaye Faye, wala am na tuuti différence?
Waaw, lu ma gis nag am na changement. Am na changement parce que macha Allah ñii daal lu ma gisagum si ñoom sama xel dal.
Ah, si xel dal.
Sama xel dalagum na si ñoom parce que seen programme yi ma gis dafa mel ni moom bëgg na delloo Sénégal lu mu moom. Bëgg nañ koo jël delloowaat ko Sénégalais yi.
D'accord.
Seen programme bi ma gis ñu tëral, nga xam ne mboolem koo xam ne ni jóg nga pour dugg si réew mi pour liggéey, gagnant gagnant lay doon.
Ndeysaan.
Gagnant gagnant, cinq maanaam 50-50 lay doon.
Ku da nga ciy gis sa bopp, réew mi gis ci boppam.
Waaw kay.
Macha Allah.
Programme boobu ma gis daal.
Convaincre na la.
Waaw, convaincre na ba tax na moom bañ ma kalee man ñoom laa jàppale parce que seen discours dayoon na ma.
D'accord. Léegi kon bu ñu demee ba 2029, Alkhayri Sall day taxawaat ngir présenté waat comme candidat, wala dafay, wala feeg mu ngi gis lii muy gis ci régime Pastef, dafay continuer di leen jàppale?
Waaw, li ma bëgg kay si kàttanu Yàlla 2019.
2029, waaw.
2029, incha Allahu rabbi. Damay demal sama bopp comme nu ma demale woon sama bopp.
Waaw.
Parce que réew mi kat jot na doomu daara yor ko.
D'accord.
Dafa jot ki génne ci daara ji yor réew mi. Bu ko defee ñi ñam doomu daara yi naka lañ mel.
Macha Allah. Waaw, bu boobaa loolu waaw.
Loolu maa ngi koy woo mboolem kii doomu daara di si woo Sénégal yëpp.
D'accord. Léegi noonu am na solo. Sa projet lan la ci daara? Ndax maa ngi dégg toujours sa candidature jamono yi nga ko doon porté, doomu daara, doomu daara, waaye pourtant tamit man ñeneen ñi tamit ñu ngi fi te nekkuñ ay doomu daara te it am gis-gis pour réew mi jag. Est-ce que du jot nga doon candidat wu ñëpp rek, bañ a taxaw ne man may candidat wu doomu daara yi?
Waaw, candidat wu Sénégal yëpp laa.
D'accord.
Mais olof dafay wax ne gën a jege gën a yeey. Comme doomu daara la. Doomu daara yi ñooy gën a yeey ci man.
D'accord.
Waaye nag kan sama yéene mooy defar Sénégal si kàttanu Yàlla.
Macha Allah. Léegi nag buñ ñëwee sax ci cadre daara, ku wax daara wax xam jikko yu rafet ak jikko yu baax yi xam ne moo ne ci daara. Nga jékki-jékki ci sa réew mi nga gis ci ñu jàpp ci 16 góor jigéen. Ba nga ko déggee loo njëkk a yëg?
Waaw, li ma njëkk a yëg mooy jàngaleem lislaam. Xam nga réew mi lislaam moo ko mën a defar. Wala adduna bi yëpp kay. Lislaam moo ko mën a defar. Lislaam bu fekkoon ne ci réew mi fii alhamdulilah sax ñu ngi koy jàng, waaye fekkoon ne jàng nañ ko niñ ko war a jàngale, dugal ko ci école yeeg yëpp. Dugal fi alquran, dugal fi xam-xam yëpp. Éducation l'islam, yarug l'islam, ñu jëm ko dugal ci ndaw ñi. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu defaroon société bi mooy alquran. Moo tax inna Allah ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Waaye nag wa izaa hakamtum bayna naas fahkum bil adli. Loolu la yonent sallallahu alayhi wa sallam defaroon askan wi, maanaam atte ci mandu, te loolu li ko man mooy alquran.
Dëgg la.
Fekkee sa doom fexe nga ba alquran jiitu si moom, nga fexe ba mu jàngaloo ko xam-xam.
Ba mu ràññee lu bon ak lu baax. Boobaa yaakaar naa ne li ëpp bu jeexul it, bu jeexul tak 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 itam li si ëpp dana dëñ.
Kon daal jeexital bi dëgg su ma la déggee mooy jafe-jafe góor jigéen moom li koy jëlee ci réew mi rek mooy doomu daara moom jël ay responsabilité am doon bokk ci candidat yi ba Yàlla jox ko réew.
Jox ko réew mi, waaw, moo si gaaw.
D'accord. Léegi boo xoolee coow laa ngi bëri ci mouvement ànd sàmm jikko yi amoon benn xeex nañ criminaliser mbiru góor jigéen. Régime bi bañ faloo bañ doon campagne lañ doon wax buñ sukkandikoo ci waa ànd sàmm jikko yi mooy dañ leen digoon ne bés bu ñu jëlee réew mi dana bokk ci loi yi ñuy njëkk a voté, waaye ba léegi daal dégg guñ ñu wax ci lu jëm ci mbiru góor jigéen, xamaguñ situation yi fan la toll. Ndax yow am nga yaakaar ci ne gars yi danañ ko gaaw a criminaliser ndax intérêt yu nekk ci ginnaaw bu fekkee ne diggante réew ak réew wala dara, est-ce que amut luy ragal loo pour ñu mën koo criminaliser, est-ce que?
Waaw, loolu moom am naa ci xel mu dal nag, góor jigéen moom ñii fi nekk dañ ko criminaliser, am naa ci xel mu dal. Xam nga ñii fi nekk maanaam ba ñuy falu amul benn dara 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 lu ne seen gannaaw loo xam ne moo leen fal, lu mel ni jokkaloo ab réew wala lu mel ni ay syndicat wala association yoo xam ne ñoo ne seen gannaaw da leen financé bañ falu. Maanaam ñii boo gisee seen programme nga xam ne kenn waxul ne nii ngeen doxalee wala du ngeen doxalee nii. Ñoom askanu Sénégal ñoo leen fal. Xam nga lenn ci politiciens yi wala ñuy falu dañuy dem ci yenn réew yi ñu jox leen ay financement, ñu ñëw campagne ko boo demee ba gagné ñooñu lañ bëgg rek moom ngay def.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ñii nag Yàlla musal na leen si loolu. Xam naa daal mu gaaw wala mu yéex daal gëm naa ne ñoom dañ koy criminaliser incha allahu rabbi.
D'accord.
Parce que
Non.
ñi yor réew mi ni président Sonko ku ko xam-xam ko ci dëggu, ku ko xam-xam ko ci bëgg réew mi, waaye ku ko xam-xam ko ci loo xam ne li askan li bëgg askan yi rek ci lay dox.
Dëgg la, dëgg la.
Te moom gëm naa ne incha allahu rabbi comme moo ko waxoon incha allahu rabbi dana ko def. Xam nga mbir moom nag mbiru luwaa na daa gaaw.
Waaw.
Waaw, mbirum luwaa moom gaawul.
Gaawul.
Parce que nit ñi ni ñu yaakaaree ne noonu la gaawee gaawee.
Mais ñoom it kon ñoom itam bañ koy digg, est-ce que kon xamoon nañu loolu?
Waaw, xamoon nañ loolu, maanaam xamoon nañ ne mbirum luwaa gaawut, xam nañ ko. Mais xam nga nit ki fekkee lim la wax li si ëpp rek daanaka gis nga mu def ko rek. Amal yaakaar na la ci def incha allah dana ko def.
D'accord.
Askan yi nan lañ bëggee ak ni ñu yàkkamte, xam nga état moom ku yàkkamte doo mën a ànd ak moom.
Dëgg la.
État yàkkamtu ku yàkkamte doo mën a ànd ak moom.
Ma fàttali mbokk yi seetaan cabinet Tawfekh TV ne ñu ngi am Serigne Moustapha Sall, waaye gën a siiwee ci Alxayri Sall, nekk Kaolack, di ku ñu xam ci wàllu daara. Ñu bëgg a waxtaanee lépp loo xam ne lu soxal réew mi la. Kon man ngeen di wéy di bind seeni commentaire, yéen ñu koy seetaan nii en direct, waaye itam di bind seeni commentaire, waaye yéen ñiy door a jot itam ci lien bi, bu leen fàttee abonné, mën ngeen abonné ngir yokk ñu doole, ndax seen bi nag seenu daara ji la. Ay ca Alxayri, mën nga continuer fi nga tolloon, waaw.
Nañ abonné, nañ abonné.
Nañ abonné incha allah, waaw.
Waaye daal ñii daal Alaaji Malick, ñii daal am naa xel mu dal ci ñoom ne lépp loo xam ne naka su dul noonu ci réew mi dañ ko fi jëlee incha allah.
Macha allah, noonu am na solo. Xam naa danañu ñëwaat sax ci biir réew mi, waaye yow ban dëkk ngay voté? Kaolack ngay voté wala fan ngay voté ci réew mi?
Man nag Thiès la ma watee, Thiès.
Thiès.
Waaw.
Élection yi ñu dëgmal muy jëm ci wàllu mairie yi moom, da ngay dem Thiès ñàkkan sa njëkk foofu wala da ngay xaar 2029?
Élection yi ñu dëgmal yi ñëw.
Waaw, pour mairie yi, waaw.
Mairie yi moom bëgg naa jël mairie Koungheul, bëgg naa mairie Koungheul moom bëgg naa koy jël Koungheul.
Kon xanaa da ngay def transfert ñëw Koungheul?
Waaw, incha allah, loolu la si programme yi lay nekk, transfert ñëw Koungheul di woote.
Mais mbaa Koungheul am nga fa base bu dëgër boo xam ne Boo taxawee ne man Alkhayri Sall maa soxla commune bi pour defar ko, ba am na ñoo xamante ne bi tam taxaw nañu pour mën a nekk sa wet pour mën la gunge pour porter sa candidature.
Am naa fa ñoo xam ne xamante ne ñu dul jeex, macha Allah. Maanaam ñay liggéey ci rajo ba sax am na ñoo xam ne xam neen moom bu baax a baax.
D'accord. Léegi Alkhayri Sall moom dafa créer mouvement wala dafa nekk ci parti politique ba ñu ngemb ko, wala ana lan moo nekk ci ginnaaw Alkhayri Sall ba muy yóotu mairie? Am na koy seetaan nii dana ne ñii moom ñan lañ yëpp, parce que kii man maa ngi koy door a gis mu taxaw ne candidat la. Kooku loo koy tontu, ki nga xam ne mu ngi xool naan kii est-ce que kan la yëpp quoi ba taxaw di laaj réew mi, wala kii kan la yëpp ba taxaw ne dafay laaj mairie Koungheul, est-ce que Koungheul xam nañ ko? Kooku boo koy tontu loo koy wax kooku?
Waaw, xëy na moom mën na maa réere, mais Koungheul moom sama tur jiitu na ko yàgg na.
D'accord.
Jiitu na ko bu yàgg, man naa la sama tur moo fa jiitu sama jëmm. Koungheul it maanaam Kaolack it wax dëgg Yàlla bëri na ñoo xam ne xam ne na lool lool lool. Ku nekk fu su nekk rek dama fa def koo xam ne moom ay représenté Dakar, Mbuur yëpp.
D'accord.
Dama fa am ay kii yoo xam ne ñoo fa représenté.
Alkhayri Sall dafa am mouvement wala?
Waaw, dafa am mouvement.
Nu mu tudd mouvement bi?
Ànd defar réew mi.
Ànd defar réew mi.
Waaw.
Macha Allah, tey yaa ngi xalaat pour doon maire Koungheul. Tey boo ma bëggoon a wax bu yan jafe-jafe la Koungheul di jànkuwanteel ak tey boo jëlee commune ba, lan mooy doon sa yitte pour Koungheul mën a jëm ca kanam?
Alaaji Malick, Koungheul de mën naa la wax ne 1960 ba tey.
Waaw.
Na mu meloon dara changé wul.
Ah, Koungheul amul changement.
Dara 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 changé wul. Alaaji Malick daal député yi nga xam ne ñoo nekk Koungheul, mboolem député bu fa mës a jaar,
Waaw.
man naa ne yow da ngay jëriñoo askan wi rek waaye jëriñoo leen. Xam nga am na si leen si nit ñi dañoo yomb nax moom, boo leen kiyee xaaye rek, boo leen joxee xaaye rek, jàpp nañ def nga lépp.
Waaw.
Li si ëpp nag noonu la ñuy def bu ñu faloo. Dañuy wut seeni mbootaay yoo xam ne ñoo fi nekk, ñëw jox leen xaalis, topp leen xaalis, pare nañ. Mais li nga xam ne moom la Koungheul soxla ci wàllu jumtuwaay, lu mel ni tali yu baax. Dëkk bu toll ni Koungheul am na quartier yoo xam ne day maanaam am na quartier yoo xam ne dafay manqué ndox, suñu dëkk moo leen di jox ndox.
Seen dëkk yéen mooy jox ndox Koungheul.
Am bëri na quartier yi nekk Koungheul.
Waaw.
Suñu dëkk ñoo leen jox ndox Fass Bamba.
D'accord.
Loolu mooy
léegi kon boo jëlee commune bi, kon li ngay njëkk a jublu mooy situation yi nekk Koungheul te muy jafe-jafe ndox. Loolu moom déjà da nga koy toppatoo.
Jafe-jafe ndox. Bari na quartier yi amul ndox, bari na quartier yoo xam ne amul lamp, bari na quartier yoo xam ne maanaam boo fa duggee nii guddi, yow doo ñemee génn. Maanaam boole kaa koom-koom boo xam ne dafa daanu lool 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 lool. Niñ ko war a taxawee, député Koungheul bu mos a taxaw ci assemblée di waxal Koungheul bariwul de. Ba ñu fi nekk nii nga xam ne nii samay waay leen sax duñ ko def.
Ndeysaan.
Ñoom Alaaji Jee ñoom kenn du ko ci def.
D'accord, macha Allah.
Ak Ndey Awa Jang kenn du ko ci def. Te Koungheul dafa di dëkk boo xam ne comme Kaolack la.
Ndeysaan.
Lay dugg fa lay jaar, lay génn fa lay jaar.
Lay génn fa lay jaar.
Dëkk bu toll noonu ne nga xam ne Carrefour la.
Waaw.
Mantu am ndox mu mat, mantu am courant bu doy. Boole ka koom-koom boobu daanu lool. Kooku moom incha Allah heure bu mu si jotee Waaw, heure bu mu si jotee si kàttanu Yàlla, li may njëkk def mooy jublu si jafe-jafe askan
am nga ci xalaat. D'accord, noonu am na solo. Waa Koungheul du ñàkk ñu ngi lay seetaan, mais mbaa amuleen jafe-jafe ci wàllu coupure yeeg yooyu, courant bi foofu?
Wàllu
Coupure yi, courant bi, coupure yeeg ya ca aju.
Coupure yeeg facture bu cher bi ak maanaam facture courant bi nu mu seeree, facture ndox bi nu mu seeree, ëpp jéggi na doyo. Suñ dëkk fee bu ñu la indilee facture ndox rek da ngay tiit yow.
Ndeysaan.
Dama xamul ndax loolu moom maanaam ñi nga xam ne ñoo fa nekk yor wàllu ndox mi ñooy ndax askan yi wala dama xamul loolu jafe-jafe la boo xam ne dafa matale Sénégal.
D'accord.
Waaye Alaaji Maay daal bu ma la waxee daal facture ndox yi nu mu seere ëpp na.
Ndeysaan.
Facture courant yi nu mu seere ëpp na, boole kaag nag da ngay manqué ndox lu bëri bu weer dee nga fay. Da ngay manqué ndox, maanaam robinet la muy coupé toujours noor bi nii. Xam nga ñu suñu dëkk am nañ forage.
Waaw.
Mais noor bi nii robinet day coupé lu bëri.
Noor bi.
Te dëkk bi am na forage.
Ok.
Man nga toog daanaka guddi guddi lay ndox mi ñëw, guddi guddi guddi.
Guddee guddi, waaw, loolu de mën naa xaw a doy waar. Mais nawet bi foofu Koungheul, nawet bi nan la def foofu noonu?
Alhamdulilah, nawet bi moom ñu ngi ci sant Yàlla bu baax parce que dugub ji rafet na.
Waaw.
Gerte gi rafet na, macha Allah.
Inondation bi tamit demeewul noonu.
Demeewul noonu, Koungheul moom xamewuñ ko inondation.
D'accord, mais président Alkhayri Sall, nooy gisee déguerpissement bi nga xam ne mu ngi am, ñi toxal yenn nit ñi di daane place yi ngir raison de sécurité, nga xam ne am na ñooñ ñu ngi amoon seen place, ñu ngi koy toj pour lan? Yaatal dëkk bi. Waaye tamit am nañu ci wax ne ñu ngi ciy dund ay jafe-jafe. Ba jàngal ngay def ci Bamba Cissé ba mu nekkee ministre de l'Intérieur léegi, ni nga xamante ne noonu lay doxalee ci pour sécurité dëkk bi, ba jàngal nga ci def?
Ànd naa si parce que loolu day defar, maanaam dëkk dañ ko war a defar, Alaaji Malick. Dëkk dañ ko war a defar.
Dëgg la, dëgg la.
Dëkk doo bàyyi lu neex waaye def rek wala lu neex waaye wax. Xàll bu ñuy xàll mbedd yi noonu pour gën koo yaatal. Loolu ànd naa si parce que da ngay dem si tali fi nit ñi war a jaar, fa lay oto yi jaar ngir xataayi tali.
Territoire yi.
Territoire yi nit ñi war a jaar. Oto yi fa la ñuy jaar. Te boole kaag duñ daw ndànk wala jagartaay jaar bu boole kaag duñ daw ndànk.
Ndeysaan.
Te loolu yëpp insécurité la. Te li nga waral mooy place yi ci kaw yoon yi la ñiy lal ci kaw yoon yi di jaay, ñi tabax ci kaw yoon yi. Te loolu yëpp.
Mais bu dee place moom, mairie moo lay jaay place normalement nga tabax.
Waaw, xam nga mairie bu lay jaay place. Yaakaar naa droit moom ñëpp ko xam.
Waaw.
Mairie bu lay jaay place na la jaay foo xam ne nii doo si am benn, mën nga see nekk ba abadan doo si am benn jafe-jafe.
Dëgg la.
Waaye mairie bu lay jaay di la jaay foo xam ne mu la wóor na la fii place yoon la. Waroo ko nangu ak loo bëgg-bëgg jaay waroo ko nangu.
D'accord.
Wala mu wóor na la fii place ndox la, waroo ko nangu.
D'accord.
Mais li ma si ànd nag maa ngi sàkk ci ñoom. Maanaam ñu ut beneen barab boo xam ne dañ koy defar ba mu baax ñu toxal leen.
Ok.
Waaye nag biñ ñëw rek daaneel place yi yooyu noonu te amuñ fenn fu ñu leen toxal yóbbu leen fa, kooku day indi ay chômage si réew te loolu baaxul, day loolu baaxul si économie.
Macha Allah. Ñu dugg nag ci biir actualité bi ba mu gën a yaatu. Yaa ngi dégg coowal Bakel, ñu ngi coow ci 8 milliards yoo xam ne waxoon nañ ne may nañ leen ko. Ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci ministre bi waxoon na ne joxoon na 8 milliards yi, kenn ku nekk envoyé nañ la ci xeetu transfert d'argent yi nga xam ne moo am ci téléphone yi, muy Wave, Orange Money. Benn maire ci Bakel boo xam ne mooy maire commune bu Baalo génn wax ne ñoom jotuñu xaalis bi. Am ñuy génn di def conférence de presse di wane ne 8 milliards yooyu ñoom gisuñ ko, jotuñ ci. Maire nga xam ne kenn war ko ëpp information, moom moo war a ànd ak gouverneur ak préfet pour def réunion ak sous préfet ak yooyu pour.
Waxtaane loolu, ñoom ne nañ yëguñu, gisuñu xaalis bi, moom gouverneur bu moom moom maire bu Mbaalu. Léegi yow ban jàng ngay def ci coowal 8 milliards yooyu? Ndax da nga jàpp ne luubal la wala looy xaar pour enquête pour ñu leeral xaalis boobu noonu ba xam ñan ñoo jot ak ñan ñoo jotul, ba tax waa dëkk bi di génne ne ñoom jotuñu woon?
Waaw, xam nga Alaaji Malick, mbir moom jotuma moo gën a wóor jotuñ.
D'accord.
Nga taxaw ne man jotuma moo gën a wóor nga taxaw ne ñun jotuñ.
Kon jàpp nga ne am na ñu jot.
Waaw, parce que man li ma gëm ba gëm mooy ne ñii lépp loo xam ne waxoon nañ ko ci Bakel dañ ko def. Mais xam nga mbiram état moo nekkee loo xam ne dafa am lu muy doxee. Tey jii mën naa nekk loo xam ne dafa am nañ ko programmé pour joxe ko noonu, wala dafa am délai bi ñu joxe na buñ fi yeggee dañ ko jox ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a jox te yeggaguñ ci.
D'accord.
Bu ko defee yow, bu fekkee yow da ngaa yàkkamte.
Mais bu fekkee ministre bi dafa wax ne séddale nañ ko ba ku nekk yónnee nañ la li nga war a jot ci sa téléphone, mais bu fekkee loolu ma am, loolu la ministre bi wax léegi, kon ñi yëglu ne ñoom jotuñu, kon dafay xaw a jaaxle.
Ban ministre moo ko wax?
Ministre bi yor wàllu finance la Cheikh Tidiane Dièye wax ne moom yónnee nañ xaalis.
Waaw, xam nga ministre, xam nga ñoom bu ñuy yónnee xaalis, maanaam mën nañu def recherche.
Jaarale ko ci Wave ak Orange Money.
Waaw. Mën nañuy def, maanaam mën nañuy def recherche, ku nekk ñu jël sa numéro. Bu defee ñu jaaree ko ci lu mel ni gouverneur wala préfet wala maire pour nga jaarale ko foofu pour nga xool naka lañ koy séddale ba ñëpp ku nekk li nga war a jot nga jot. Loolu yëpp mën na nekk.
Yow loolu ngay xalaat.
Waaw.
Mais bu dee daaw ba ren moom, bu dee comme daaw ba ren la moom, bu fekkoon na ñoom ci loolu lañ yaakaar, kon mbaa du doy waar.
Waaw, mooy xam nga ñoom ñi nga xam ne ñoo yaakaar si loolu, nañ bañ a yàkkam trop te xam ne état moom ay mbiram moom du loo xam ne lu yàkkamte lay doon.
D'accord. Léegi ñu gis ñenn ci opposition bi porte plainte ñaari nit, mooy premier ministre Ousmane Sonko ak Cheikh Tidiane Dièye, pour ñu leeral situation boobu nu mu demee, wala premier ministre ak ministre bi yor wàllu finance pour ñu leeral xaalis boobu fan la dugg. Léegi mën nañ cee lim ku ci mel ni mouvement Gëm sa bopp, ñoom porte nañ plainte fële pour ca pôle judiciaire financier pour ñu leeral loolu. Tey jii noo gisee opposition bi tam niñ taxawee pour 8 milliards yooyu leer, loolu dafa naa normal na.
Waaw, xam nga man opposition bi bokkuma ak ñoom gis-gis.
Waaw, te yow, mais yow opposition nga bokk wala kon pouvoir nga bokk?
Man maa ngi ci digg bi, bokkuma pouvoir, bokkuma opposition.
Yaa ngi ci digg bi ndax candidat ngay doon quoi.
Waaw.
D'accord, bisimilah.
Man daal lu mu fi nekk mooy ku nekk ci dëgg mu ànd ak yow, ku newul ci dëgg du mu ànd ak yow.
Ku newul ci dëgg, d'accord, bisimilah.
Mais nit yaakaar naa bala wala mbir balaa ngay porter plainte, war nga gëstu ba am ci lu leer nañ.
D'accord.
Daf lay jaral nga dem ba ci dëkk ba gëstu ba am lu leer nañ, ba lu wóor na ne xaalis bii fi ñu ko war a jaarle jaarul. Nga dem ci ñi nga xam ne ñoo ko war a joxe, nga gëstu si ñoom ba am lu leer nañ. Buñ la waxul lu leer, waa nga xam ne yow ñii lañu waxoon demuñ ko.
Kon yow da ngay jàpp ne kon mbir mi daal am na politique boo xam ne ñoom dañ koy jël, ñoom opposition bi, ngir politiquer ko, ngir xeexee ko régime bi fi nekk.
Waaw, xam nga opposition bi moom bi ma gis nii, maanaam nit boo koy opposé da nga koy teg ci xam-xam, da nga koy teg ci lu leer nañ. Waaye mbiru opposition waratu tegee ci làmbatu.
Ah, kon opposition bi dañuy làmbatu.
Dañuy làmbatu. Li ma programme maa ngi suivre seen kii, mais daanaka li ñuy kii yëpp, maanaam ëpp li ngay opposé day teg ci xam-xam, da nga koy tegee ci xam-xam, nit ki dañ koy wut ci xam-xam.
D'accord.
Nga débat ak moom ci xam-xam.
D'accord.
Bu ko defee yow da nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. Waaye Alquran daa wax ne in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Wallaay ndeysaan.
Xibaar bu la ñëwee ngay gëstu ba am ci lu leer naññ, balaa ngay jël benn kii da ngay gëstu ba leer am ci lu leer naññ.
D'accord.
Ñoom nag buñ jotee xibaar, li ma gis ni ñuy doxalee nii, maanaam duñ ci gëstu.
Dañuy ñëw rek ne tell ne lii la.
Waaw, Dégg teel rek na matt gi damm.
Waaw, loolu day doxul.
Xam nga opposition warut tegee si wàllu ennemi, wàllu mbañeel, wàllu noonu.
Waaw.
Opposé da ngay ki ngay opposé da nga koy opposé si xam-xam. Di ko wax loo xam ne si xam-xam nga koy teg, du teg benn làmbatu na ko lii ak lii ak lii. Deful ko wala lii ak lii ak lii ni nga ko waroon defee defee ko. Nga xam ne moom du si mën a teg dara. Noonu la ñu opposé.
D'accord.
Mais opposé du da ngay déglu xibaar rek mu ñëwal la leerul la rek ngay jëpp tëb di wax, loolu kenn du ko opposé. Ñii ma gis nag, xam nga dañoo amul xam-xamu, xamul leen dal.
Ah, opposition bi.
Opposition bi ma gis. Ñëpp ay Pape Djibril Fall ñooñu. Ragal naa ne dañu amul xam-xam.
Ah non, Pape Djibril Fall kay am na xam-xam. Pape Djibril Fall dugg ci dëkk bi di xam li xew, ndox mi mu dem inondation yi mu dem def yëfi député wane carrément ne lii moom jaaduwut, état war na ñëw taxaw ci pour lii dañ ko kay nag effort la.
Sa waa ji moom, sa waa ji Bougane Gueye.
Waaw.
Moom télé bi est-ce que danaay wane jafe-jafe askan wi?
Sen TV.
Ah.
Bien sûr.
Dana koy wane.
Waaw, waaye jàppal ne toogaluma fi Sen TV, toogaluma fi Bougane Gueye Dany, dégg nga?
Waaw, xam naa ne man xam naa ne askan wi nga fi toogal.
Waaw kay, voilà, waaw.
Askan wi nga fi toogal. Mais daal opposition maa ngi leen di woo idée ci xam-xam.
D'accord. Waaw, xam-xam de mooy jëriñ réew.
Waaw, xam-xam mooy jëriñ yow, xam-xam mooy tax nga xam bi ngay teg sa tànk.
D'accord.
Mais buñ opposé ci wàllu ennemi, wàllu noonu, wàllu mbañeel, foofu jëmlu réew. Te li opposition Sénégal yi nag noonu la ñuy def. Man da doxee woon.
D'accord, yow doxee woon noonu. Macha Allah, noonu am na solo. Ma fàttali mbokk yi ni ñu ngi ci téléphone bi ak président Alkhayri Sall, jiite mouvement bi tudd Ànd Defar Sunu Réew. Defe naa noonu la.
Waaw.
Waaw, noonu am na solo. Mouvement bi moom, ndax yaa ngi xalaat mu jógee ko ci mouvement dem ci parti politique wala?
Bu baax kay. Maa ngi xalaat
Mouvement bi kayit yi mu war a am yëpp am na ko.
Waaw, kayit yi war a am yëpp am na ko.
Macha Allah. Waaye nag kàddu gi moom, ku dégg kàddu gi xam ne wax dëgg Yàlla kii wax moom ci réew mi xam ne réew mi, waaye kii wax itam borom ambition yu gudd la.
Waaw, ñun suñu ambition maanaam ba ñuy nekk ci daara ji di jàng lañ gëm ne ñun ëllëg incha allahu rabbi war nañu wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xeetam.
Macha Allah. Tey bu Yàlla dogaloon ñaag 2029 nga présenté sa candidature, Alkhayri Sall gagné doon président de la République bu Sénégal, nga war a taxaw nag waat, ana looy war a njëkk a def, nooy njëkk a def sa discours bu njëkk président de la République Alkhayri Sall, nooy def?
Li may njëkk a waat, duma waat ci bibul de.
Waaw.
Ci Yàlla lay gëj, alquran lay téye, moom lay jëfandiku.
Ndeysaan.
Waaye du ma waat ci bibul. Du ma waat ci dara lu dul Yàlla. Billahi wallahi tallahi.
Lii laa nar a def.
Waaw, xam na ko.
Sa projet yi njëkk ndikoon lan looy njëkk a sémbu?
Li may njëkk a sémbu mooy defar jukkoy askan bi.
Jikko yi.
Waaw. Jikko yi bu deferoo, réew mi defaru.
D'accord.
Waaye loo defar réew mi defar defar te jikko yi defaru, yàqu yàqu lay mujjaat.
Dëgg la, wallaay yàqu yàqu lay mujjee. Aha, noonu am na solo, président Alkhayri Sall.
Fexe ba fexe ba dugal alquran ci école yi, dugal fi xam-xam.
Léegi nag
Xam-xam fiq, dugal fi alquran, ñu ngi fay jàngale.
Ndeysaan.
Fexe yokk daar yi, taxawu daar yi, yokk leen. Yokk seen kaaraange, di leen fay ñoom ñëpp.
D'accord, dugal leen fonction publique.
Waaw, comme ni ñuy fayee jàngalekat yi France yi. Jàngalekat yi alxuraan yi, xam-xam yi, noonu la leen fayee incha allahu rabbi.
Macha allah.
Ñuy jàng alxuraan, képp ku ci mokkal ñu commencé di la fay.
Ah, loolu am na solo. Loolu am na
Ñi ngay jàng xam-xam yëpp dañ lay fay.
D'accord, loolu am na solo. Xam naa danañ ñëwaat sax ci côté boobu biñ, ndax li ñuy def ci mini dootul bari, waaye dañuy ñëw rek ci ñi nga xamante ne bii ñu ngi leen di jàpp, ñi leen di wooteel manifestation. Li ci jiitu wala li mujj, Alioune Sall jàpp nañ ko fi, ñu laaj ko 200 et quelques millions.
240 millions.
240 millions. Sëriñ bi nag dafa xam actualité réew mi, mu génnee ko daal di koy teg ci table bi. Léegi am na liberté provisoire wala contrôle judiciaire comme côté yooyu. Léegi nag bu joxee 240 millions yooyu, tekkiwul ne liñ koy jiiñ moo ko def, waaye joxe na caution bu
Benn projet benn projet la, benn projet lañ la.
Waaw, te joxe na luy tax mu war a mën a génn. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Waaw, xam nga Alaaji Malick, nit buñ la dénkee, luñ la dénk, boo demee lay yoon, fépp foo ci toll da nga war a rendre compte.
D'accord.
Boo demee ba liñ la dénk yoratoo ko, war nga rendre compte, leeral noonu ko yore woon.
Dëgg la.
Buñ ci gisee lenn loo xam ne ni naka su dul noonu, war nañ laa woo ci yoon nga leeral na ko lii ak lii ak lii. Lu tax defee woo ko nañ ko war a defee. Ñii nag si loolu lañ nekk.
Dëgg la.
Su mel ni Aliou Sall, xam nga yoroon na fi ay ndombu tànk.
Waaw, waaye jàppee wuñ ko ci loolu de, lii dañ ko jàpp ci mbiru foncier.
Blanchiment lañ ko jàppee, blanchiment lañ ko jàppee.
Waaw, blanchiment de capitaux, waaw.
Waaw.
Waaye ci jënd suuf ak jaay.
Ah.
Ma ne waaye ci jënd suuf ak jaay ci lañ ko jàppee. Di ko setal alal ju, waaw.
Jënd suuf ak jaay, bu fekkee na nga ko defee du yoon.
Waaw.
War nañ laa woo nga leeral.
D'accord.
Li ngay leeral nag, bu fekkee nag da nga ko leeral tegu si yoon, dañ lay laaj ndàmpaay nga joxe, ñu bàyyi la nga dem.
Bés bu leeree, bu fekkee defoo lañ la doon toppee, après nga joxe, ñu delloo sa xaalis. Macha allah, noonu am na solo. Noonu am na solo. Tey nga jékki-jékki rek ñuy wax waxi Farba Ngom, kii nu mu tuddati, ku jëm ci wàllu Farba Ngom, ñu ñaa ngi wax ne nañ ko bàyyi, defoon nañ ci manifestation, ñu dégg ci Mame Mbaye Niang, déedéet, dégg Mame Mbaye Niang sax, nu mu tuddati, Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour, waaw.
Waaw, discours bu mu ca def ba tax mu jur ay coow, yow ban jàngat nga def ci discours boobu en tant que ancien ministre de la jeunesse? Ndax kàddu yu mel noonu war na ko génne ci làmmiñam?
Man xam nga mooy li ma la wax sànq, lépp ci xam-xam la war a tege. Xam nga nit fekkee day wax te waxiwut xam-xam, mooy waral muy wax ay tojaan.
Dëgg la.
Wala bu fekkee nit day wax te li muy wax ni fayantoo moo ko tax a jóg, waxut lu jëriñ askan wi, mooy waral muy wax tojaan.
D'accord.
Waaye mooy li ma la wax rek, képp koo xam ne dañ la dénkoon te liñ la dénk defee wula ko na nga ko war a defee. Même ci l'islam sax bu la dénkee te liñ la dénk defee ko ni la ko war a defee, dañ lay woo.
Waaw.
Teg la ci yoon.
Dëgg la.
Moom irsan lañ lay folli. Seydina Abubakar bañ ko falee xalifa, loolu la njëkk discours boobu la njëkk def.
Ndeysaan.
Na ngeen ma dimbale fekk maa ngi tegee ci yoon, bu dee ba tegeetuma ci yoon nag, na ngeen taxaw na Waaw, na ngeen taxaw na li ngeen nekkatoo ci yoon.
Folli leen. Dëgg la, dëgg la.
Moo tax képp ku ñu dénk, képp ku ñu dénk te lañ la dénk la ci war defoo ko, dañ la woo.
Macha allah.
Waaw, loolu mooy yoon, dañ la woo. Fekkee dafa laaj yoon jëflante yow, mu jëflante yow.
Dëgg la.
Bu fekkee dafa laajul loolu, ñu bàyyi la nga ñibbi.
Macha Allah. Léegi nag buñ toogee ba tey ñiy xalaat wax yi dem jëli Macky Sall pour jéem a xool nuñ koy jëlee andi ko pour atte ko, ndax lan haute trahison lañ koy jaarale, haute cour de justice atte Macky Sall. Ñi lancé fi kenn koo xamante ne bi mooy Madiambal Diagne mandat d'arrêt, gis nga jàpp nañ ko, comment def nañ enquête ne ko jël nañ passeport am ak yooyu, joxaat ko rendez-vous talaata bii di ñëw le 28. Ndax tey ku mel ni Macky Sall, yow gëm nga ne war nañ ko war a mën a jëlee bitim réew indi ko àtte ko fii ci réew mi?
Waaw. Bu fekkee ab mafia, bu fekkee ab mafia dañoo ànd te def tojaange. Tojaange yooyu bi ñu demee ba war koo leeral. Ka ka jiitu woon, ka ka jiitu woon mëntu ñàkk.
Maa la dégg wallaay ndeysaan.
Ka jiitu woon.
Ka jiitu woon mafia ba. Ngonk ma. Loolu la olof di wax ngonku.
Waaw, ngonk ma. Xam nga ay bandi moom bi ñu leen jàppee. Chefu bandi bi mëntu ñàkk ñoom.
D'accord, mais ma fàttali ñuy seetaan ne yow nag waxoo ne Macky Sall bandi la, waaye da ngaa jël exemple boobu pour wane ne lu war a mën a nekk la ñu jëli ko laaj ko ndax moo jiite woon. Defe naa loolu nga bëgg a wax.
Waaw, loolu laa ci jublu.
Xam nga gars yi dañoo mën a yàq ay wax. Léegi nag président, du ñu jeexal mukk te duñu wax ci télé yi nga xamante ne bii nag daa mel ne défendre Macky Sall moom seen intérêt la.
Xam nga Sénégal
Boo xoolee plateau yi ñu ngi défendre Macky Sall naan jël, gis naa ci ku mel ni Malick Thiandoum nee na Abdou Diouf jëliwuñ ko woon, Abdoulaye Wade jëliwuñ ko woon, kon pourquoi ñu bëgg a jëli Macky Sall tey? Est-ce que tamit télé yi discours bi ñu am wala lenn ci chaîne yi di défendre comme si que Macky Sall moom waruñ koo jëli, dañ ko war a def comme Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ndax tamit gis-gis boobu tamit baax na?
Waaw, xam nga Alaaji Malick, gis nga ñi njubadi ku si nekk.
Wala boog Macky Sall moom dafa am pourcentage ci télé yi, ay action ci télé yi kon. Lenn ci télé yi.
Ñu si bëri Ñu si bëri financement lañ jot rek. Ñu si ëpp di wax. Financement lañ jot rek.
Ndeysaan.
Mais nit, xam nga Sénégal mooy réew mu neex rek, waaye nit bu nekk Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne
Sallallahu alayhi wa sallam.
Na nga dimbale sa mbokk moo xam dañ koo tooñ wala moom mu tooñ. Ñu ne ko buñ ko tooñee de moom xam na nuñ koy dimbale, waaye moom bu tooñee nag nuñ koy dimbale? Mu ne bu tooñee nga xamal ko ne ko yow yaa tooñ.
Allahu akbar.
Nan nga koy dimbale? Xamal ko ne ko yow yaa tooñ, yaa newul si dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Sénégal dafa nekk réew mu neex, nit day def lu ko neex. Ba noppi am ñu toog fële di ko
Di la défendre. Ndeysaan, wax nga dëgg.
Moomu réew naka lay gaawee ci mooy lu wala wax defar jukki yi pare, defar jukki yi rek, jukki yi yàqu rek.
Macha Allah. Ma am kenn koo xamante ne bi
Réew bu tegoon si yoon, képp koo xam ne def na nag suuf noonu, képp ku koy jéem a défendre dañ lay jàppaat.
Ok.
Dañ lay jàppaat tega parce que yow da ngay dooleel bon.
Macha Allah. Mu am kenn koo xam ne naataango la, muy madame Aïssatou Diop Fall, moom nga xam ne moo jiite chaîne bi di Public SN TV. Gis nañu ajjuma bi de talaata bi ñu génn mu def benn manifestation, benn conférence de presse di wane ne dafa am banque bu mu nekkoon lewan fa prêt bu toll ci 100 million ngir teleem bi di fay ba desee 49 millions, waaye daal daa mel daal neen daal Sonko daal xaw na ko cee tuumaal ak wane ne daal moo nekk ci ginnaaw yëf yi. Ba ne tribunal du commerce lañ ko waroon a yóbbu, mais yóbbuñ ko tribunal du commerce, waaye ñu ngi ko bëgg, ñu ngi ko boo defoon ndànk tribunal di pénal lañ ko yóbbu. Ban jàngat nga am ci loolu moom cadre taxawaayu Aïssatou Diop Fall ci askan bi ba taxaw ba yéen nar ko cee fekk?
Alaaji Malick, bu fekkoon ne yow danga maa yoreel xaalis, ma tegal la condition yi ma man nga ne ma nii nga may fayee, ma dem ba mu yàgg ma xam ne noonu arrangé ma, ma li arrangé ma nii laa koy doxalee. Waaw, loolu lu cee yoonu, lu cee yoonu ma Kumba, docteur ma Kumba Diop. Lu see yoonam.
Dëgg la. Waaw, loolu de wax dëgg Yàlla dara waru caa nekk de.
Diggante citoyen ak citoyen. Kooku lu see yoonu état.
Waaw, dëgg Yàlla dara waru cee doon yoonu état de.
Dara waru cee doon yoonu état de, macha Allah. Ñu jégalu mbokk yi ci biir yooyu noonu am sànq quoi, mais dara waru cee doon yoonu état normalement. Mais est-ce que tamit jotul tamit ñi yor communication premier ministre génn leeral wane ne Aïssatou Diop Fall li laalew ci, ndax même banque bi nga xamante ne moom la Aïssatou Diop Fall amal affaire, banque bi génn nañ wax ne Aïssatou Diop Fall li mu wax demeewul noonu nii ak nii, daal di wane ñoom seen position ci wax ji. Waaye daal Aïssatou Diop Fall li mu wax daal mooy politique la ko jàppee moom, politique, parce que lan xaj na ne réew mi di doxee moo koy ŋàññi, kon moo tax rek gouvernement bi teg ko soog, ndax noonu la war a demee.
Dossier bi de dara ay politique nekkul, maanaam dossier bi. Xam nga nit boo koy ŋàññi, pour sa ŋàññi yi am njëriñ, na yëg na yaa ngi koy ŋàññi, waaye koy ŋàññi te yëgul na yaa ngi koy ŋàññi, kooku sa ŋàññi du am njëriñ.
Waaye léegi bu fekkee ne dem na ba benn jamono mu jël benn de président de la République Bassirou Diomaye Faye di def déclaration itam fële, ñëpp di ko reprendre, moom mu reprendre ko, ñu signalé ci ab seenam, est-ce que tamit loolu jaadu na?
Maanaam?
Président de la République, déclaration bi mu fi defoon.
Waaw.
Moom da koo reprendre, moom Aïssatou Diop Fall, comme ni ko cabinet Tawfekh TV reprendre, beneen seen reprendre ko, jëlee ko RTS.
Waaw.
Waaye dañ koo signalé ba YouTube wàññi ay seenam, wàññi ay visibilisation am ak yu mel noonu, ndax loolu it lu jaadu la?
Waaw, bu fekkee nam ko defee du yoon.
Ah, comme nan?
Bu fekkee yoon yi mu war a jaar pour seen yëpp fuñ jaar pour am ko. Bu fekkee jaaru fa.
Waaw.
Waaw, yoon la ñu kii ko.
Waaw, seen yëpp de fi ñuy jaar rek mooy boo jëlee vidéo bi.
Waaw.
Daa am son boo ciy dawal ci suuf pour mu am différence ak seen bi ak fi nga ko jëlee.
Bu fekkee yow.
Waaye moom defut loolu, moom dafa jël vidéo bi rek ñëw teg ko.
Kon xam nga déjà loolu du yoon. Loolu xam nga jalgati yoon.
Léegi foofu sax boo ma ko mayee dana am lu ma leeral pour ñëpp comprendre YouTube.
Waaw.
Benn mooy tey émission bii ñuy def maag yow, bu ko nit jëloon tey te deful ci benn différence.
Waaw.
Man mën naa koo signaler ndax man maa moom chaîne bi.
Waaw.
Léegi nag bu ma ko signaler, mën nañoo buñ ko waxee dindil vidéo bi, moom mën na koo yéex a gis.
Waaw.
Ndax ay machine ñooy bindanteeg yow, bu boobaa YouTube dafay jàpp ne yow da ngay dëgëranteeg ñoom bopp, fekk yow da ngaa gisul message bi ñu la envoyé.
Waaw.
Léegi loolu rek mooy jafe-jafe bi. Kon da ngay jàpp ne daal kon Aïssatou Diop Fall daal dafa singali Diomaye Faye ak ñoom daal, loolu nga bëgg a jàpp yow kon.
Xam nga.
Toogal ma seet.
Alaaji Malick.
Waaw.
Ñëpp ànd ak état mëntu nekk.
Waaw, waaye tamit état tamit, est-ce que bu fekkee ne ko àndul ak état rek mu jéem a rëq sa ndigg président, est-ce que loolu tamit, est-ce que loolu.
Même état bu état dama la leeral na ñëpp ànd ak état mëntu nekk, loo xam ne Yàlla amul ko, Yonent sallallahu alayhi wasallam amul ko.
Waaw.
Keneen du ko mën a am.
Waaw.
Mais dama la wax ne maanaam nit boo àndutut ak moom, bu defee lu baax na la def na lu baax ak loo ko bañ bañ.
Waaw.
Bu defee na ko suñ noonu nga critiqué ko na ko nii ni nga ko defee nii waroo ko defee nii.
Waaw.
Mooy lu ma la wax lépp nga teg ko ci xam-xam, mais bu ko teg ci affaire noonee ak mbañal.
D'accord, mais boo waxee affaire ndoone nooneel ak mbañeel, nga toog dégg benn chaîne bi ñuy wax seen TV ñu koy wooyee kër dof yi, est-ce que tamit ndoon bañeel tamit tàmbalewul foofu?
Nga seen TV. Loolu ànd ma si.
Nga gis opposition bi itam, au lieu que ñu war a wax Ousmane Sonko, beneen tur la ñuy wax. Nga gis pouvoir bi nga naan Ousseynou ak Assane comme Ousmane Sonko ak Diomaye, au lieu que ñu wax Ousmane Sonko wala Diomaye. Léegi nga gis tamit ñu bokk ci Pastef, ñoom Baye Dieng, ñuy wax ak opposition bi naan leen kuluna. Est-ce que tamit loolu tamit lu rafet la?
Ànd ma si benn kër ñi ngay tuddee kër dof yi.
Ok, kuluna nag la moo kuluna.
Ànd ma kenn it ñi ngay tuddee kuluna.
D'accord.
Parce que
xanaa boo ñëwee 2029 pour nekk président de la République, loolu war nga cee sàkk pexe.
Parce que l'islam loolu da ngay bañ, maanaam nit ki nga koy utal beneen kii woo xam ne du lu rafet.
Du turam, waaw.
Du lu rafet, du turam, du lu rafet, loolu l'islam da koy bañ.
Macha Allah, président Alkhayri Sall ak waaw.
Dafa bokk ci loo xam ne day yee fitna. Te yonent sallallahu alayhi wasallam nee na fitnaa ngi nelaw, bu leen ko yee.
Bu leen ko yee, macha Allah. Président, yow xam naa danañ la jëlaat ci yeneen émission. Yegg nañ fu ñu yëkkatee jotaay bi. Yan kàddu rek nga bëggoon a dolli ci waxtaan bi?
Incha Allah.
Waaye ñu bégaat bu baax ci entretien bi nga ñu jagleel ñun cabinet Tawfekh. Di la bàyyi rek kàddu yu mujj yi ak yan commentaire nga defoon.
Alhamdulilah, keroog maa ngi dégg ngay tudd turu directeur bi, seen tur laa fàtte, xaw ma Mamadou.
Pakala Thiam, Mamadou Thiam, waaw, Mamadou Thiam.
Mamadou Thiam, waaw.
Mooy directeur cabinet Tawfekh TV, waaw.
Maa ngi dégg keroog nga koy tudd si sa émission yi.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Def naa yow yaay président directeur général bi.
Dëgg la, effectivement noonu la, waaw.
Kon maa ngi lay del jagleel beneen nuyoo ak sant ak gërëm. Ba ñu may occasion bi. Nga xam ne dañuy bëgg jàllale suñu xalaat ci réew mi ak suñu programme ci réew mi, incha Allah rabbi. Ñu ngi la si sant.
Waaye bés boo doonee président de la République, man na nga fexe ba su ma la pour ma jot la ba mu am ay protocole.
Den man kay su ma dalee président de la République, ne la yéen sallallahu alayhi wasallam dundee rek lay dundee.
Ah, incha Allah, macha Allah.
Incha Allah, bàyyi sama yitte ñëw si askan yi déglu leen.
Ci askan bi, ah, dëgg la.
Xam seen jafe-jafe.
Waaw, te bañ a changer numéro.
Xaar ba guddi nga dugg ci dëkk bi di wër pour xam jafe-jafe askan bi.
Waaw, noonu dina am solo.
Kon Alaaji Malick, ñu ngi lay beral nuyoo ak cant, di nuyu képp ku lay jàppale ci liggéey bi, di nuyu ñu doon seetaan ak ñu doon bàyyi xel ci Alkhayri TV. De astaghfirullah, maa ngi koy jaawale sama site bi di
Ah, cabinet Tawfekh TV, ah, sa chaîne bi Alkhayri TV la tudd.
Waaw.
Macha Allah TV Alkhayri.
Alkhayri TV, maa ngi koy jaawale kabani taw.
Waaw, waxtaan bi itam autorisé nañ leen, après mën ngeen ko yóbbu Alkhayri TV, incha Allah.
Ah, am nañ ci ndigal.
Am nga ci ndigal, waaw, incha Allah.
Incha Allah dañ ko fa jàllale, incha Allah, ak suñu yeneen si.
Mu ngoog, incha Allah, jërëjëf président.
Xam naa bis bu ko, incha Allah, bis bu ko jot bi mayee rek dañ ñëw ba Latmingué.
Incha Allah, jël defandoo image, waaw.
Seet si la, incha Allah rabbi.
Baax na, incha Allah, jërëjëf, bëgg nañ bu baax a baax.
Ñu ngi nuyu docteur Mbokk mu Diouf, xam naa.
Docteur Macoumba Diouf.
Waaw, maire bu Latmingué, xam nañ ko, waaye suñ kii da nga noonu, waaye xam nañ ko.
Macha Allah, jërëjëf, alhamdulilah.
Ñu ngi koy nuyu, Di nuyu waa Latmingué yëpp, càlleen yëpp ñu ngi leen di nuyu fa tabarakallah, macha Allah.
Waaw, càlleen moom bëri nga fi, am nga fi mbokk Latmingué, incha Allah.
Incha Allah, bu ñu amee jot dañ ñëw def tournée bu soobee Yàlla.
Incha Allah, incha Allah rabbi.
Yàlla site bi yal na Yàlla soppi ko télé.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Ak rajo.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Yal na Yàlla saxal ko.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Yàlla aar ko.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Te yombal lépp lu si jëm.
Amin yaa rabbi, amin sàlla, amin yaa rabbi.
Incha Allah ñu dem ba mu am doole.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Ak ci bitim réew yëpp.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Ñu ngi koy ñaan ci barke suñu tooma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Ñu leen kontaan de, kontaan leen dem, ñu ngi nuyu ñëpp ñu doon seetaan ak ñu doon déglu yëpp, tabarakallah.
Incha Allah, jërëjëf Sall, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Aha, macha Allah, moo nekkoon président Alkhayri Sall, ànd defar sunu réew, nekkoon candidat ci élection yi ñu génn, waaye ñoom Baye Dieng ñoo ko parrainé wul, moo tax mujjul lu sotti. Xaj na 2029 bi, incha Allah, da ngeen ko parrainé. Leen jox dig daje, incha Allah, beneen yoon ci seen beneen gan, waaye nag Alkhayri dootu fi gëj, incha Allah.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaay mu, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla.
Ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak, mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Jàngat, jàngat, jàngat cey jàngat. Ana lu ñuy jàngat foofu? Xanaa lépp lu xew ci réew mi. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h. Jàngat dina dugg ci dëkk bi, wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi. Duñu bàyyi benn fànn, waaye nag danañ am rubrique éducation. Jàngat du bàyyi benn domaine, danañu waxtaanee éducation, culture, sport, politique, justice, maanaam lu aju ci wàllu yoon. Ana jàngat ñan ñoo koy présenté? Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum. Kon sa xel day daj actualité oblige ciy jàngat. Mbokk yi, seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV. Aboneel te seetaan bi la émission. Jàngatam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat. Jàngat daal mu ngi nii. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h ak cabinet Tawfekh TV. Sa Tawfekh fii la ne. Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.